Alhamdulillahi rabbil waahib
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokki daara ji, assalaamu aleykum. Ñu del seen dars siira tey ci talaata ji 3 décembre 2024 ci numéro 370. Seen bind dars siira ci numéro 370, di benn fan ci jamaada thaniya, di maamu koor 1446 ci gàddaay gi. Ñu sof rek fi ñu taxawoon, ñu ngi ci waaju génnuk àdduna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci feebar bi, ci tëraayu feebar bi, foofu la nu toll. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci dars yi weesu wax nañ lañ 14 fan ci la tëdd feebar. Ci weeru gàmm ci la génne àdduna, ci 12 fan ya. Ba mu génnee àdduna, saxaaba yi jaxasoo nañu, gëlëm nañu, jaaxle nañu, mu mel ni rekk asamaan say bëgg a daanu. Mu tar lool, metti lool ci ñépp nag, à unanimité, ngir cofeel gu nu amoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir mbëggeel gu nu amoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir xërte gu ñu amoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba doonuñu woon gis lenn ngir sopp gu ñu ko sopp, bëgg yonent bi, bëgg goo xam ni foo ko takk weesu na ko, moom alayhi salaatu wasalaam. Ndax ku neexoon bëgg la, yonent bi dafa neex a bëgg ci côté yépp, ndax mbaaxam dafa làndi, yiw, laabiir, tabe, maandu, bëgg njaboot, yéene ñépp jàmm, di woote jàmm, di wax jàmm, di dox jàmm. Kilifa noonu lay mel. Mooy taxawaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Képp kuy kilifa war nga roy yonent bi. Yonent bi musta wax lu ñaaw, mus koo génne ci gémmiñam. Yonent bi musta def lu ñaaw, du ko sax xalaat. Lu ko waay def ci lu ñaaw, mu baal la, jéggal la. Lu ko waay wax ci lu ñaaw, mu baal la, jéggal la. Alayhi salaatu wasalaam, zéro faute, zéro défaut, ashraful xalqi. Kenn mënu koo duut baaraam, ndax Yàllaa ko setal, Yàllaa ko tànn, Yàllaa ko tabax, Yàllaa ko raxas, Yàllaa ko setal, Yàllaa ko yëkkati, Yàllaa ko màggal, Yàllaa ko gënal, Yàllaa ko jox ay may yu mu joxul kenn te dootu ko jox kenn. Ashraful xalqi. Mbaaxam, loo wax ci mbaax des na. Ni mu mel moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci laabir, ci bëgg ñépp am jàmm, moom rekk a ni mel ci kaw suuf. Moo tax Yàlla tagg ko ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum xarisun alaykum bil muminin, xarisun alaykum bil muminin. Waaw, ndax laabiram rekk ba Yàlla tappal ko garaat yoo xam ni Ay garaati boppam la, muy raufun rahimun. Raufun rahimun, garaati Yàlla la, melokaanu Yàlla la, turi Yàlla moo ko jagoo, waaye yonent bi tappal Yàlla tappal na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ashraful xalqi, ngir laabiram, ngir mbaaxam, xërëm gu mu xër pour ñu gëm Yàlla, bëgg Yàlla, topp Yàlla, ngir ëllëg ñépp sauvé. Lu ko dal rekk ci mettit loola ko yóbbee. Ndax nag wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla koy rahmatan lil alamin, mérito na ko nag. Waaw, ci wax ak ci jëf, ci comportement, ci melokaan, ci xol bu yaatu. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum wala kunta faddan xalisal qalbi lam fadu min xawlika. Yonent bi gën a yaatu ñëpp, moo gën a laabir ñëpp, moo gën a yaa ñëpp. Alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne ko nag boo siisoon, baa nga xat, baa nga nay, baa nga iñaan, baa nga soxor, baa nga xëttub xol, kon kenn du la jege. Kon mbooloo mi la dar, bëgg la ba gëmewuñ la, ñoom ñépp lay baax, ñoom ñépp lay baax. Yonent bi lu mu yor jox ko nit ñi, du laaj kenn, te lu waay am mu bakkook yow. Ashraful xalq, moom rekk a ni mel, moom dong ni toll. Yonent bi alayhi salaatu salaam bokk na ci sax ay digleem, nee na ku bëgg bayre, bëgg ñépp bëgg la, mooy dangay fexe ba loo am bokk kook nit ñi, lu nit ñi am nga bokkook ñoom. Ashraful xalqi noonu la meloon, bëggul kenn yi lenn, bëggul lenn yi kenn, te lu mu am joxe ko toog. Ñu bëggoon ko nag, soppoon ko, ba jàppoon nañ ñu yonent bi du dee, jàppoon nañ ñu yonent bi du dee. Moo tax benn bés waa ansaar bi yonent bi feebar bi taree, ñëw toogaanu wër jàkka ji rekk, yonent bi ñu ñëw wax ko ko, Aliyun romb ñëw wax ko ko, Fadl ñëw romb wax ko ko, mu daal di génn nag ci minbar bi toog, ñu jàpp ko mu toog, yow mi ngi ci feebar bu metti. Alayhi salaatu wasalaam mu ne leen waaw, ndax li Yàlla dogal nar koo dogal, est-ce que yéen mën ngeen koo fànq? Da ngeen di bañ seen yonent dee? Ah waaw, moo am de, ndax yonent yi fi jiitu woon amul benn yonent bu fi sax. Waaw, dama leen di laaj, ndax yéen gis ngeen ci yonent yi fi jiitu woon benn yonent bu fi sax? Kon nag maa ngi leen di xamal ni damay faatu, na ngeen ko xam, damay génn àdduna. Allahu akbar. Ah, rendez-vous ci sama borom. Ñépp maa ngi leen di jox rendez-vous ca déeg ba, ca xawdu ba, ca kawsara, foofu laay dajeeg yéen de, waaye na ngeen xam ni damay faatu. Hal xulda nabiyun qabli fi man baatha ilayhi fa uxallada fiikum. Da ngeen yaakaar ne damay fii sax, damay béel, te yonent bi ma jiitoon ñépp faatu. Ah, loolu mënoon su ma leen ko waxee dama leen di nax de, damay dem de, dama wuyu ci sama borom. Waaw, waaye nag maa ngi leen di dénk nag muhajirin yi, ñi nga xamante ne ñoom day al awwalina xayran, wa usikum al muhajirin fii ma baynahum. Maa ngi leen di dénk ngeen fonkal muhajirin, dox ay doxandéem lanu. Waaye itam maa ngi leen dénk yéen muhajir, maa ngi leen dénk waa ansaar, ndax ñoom ñoo leen dalal ba ngeen ñëwee. Ashraful xalq, delloo si leen, ndax mbaaxam ñépp bëgg ko ba gëmewuñu ko. Alayhi salaatu wasalaam bu masaana tëfli, tëfli tam du laal suuf, dañ koy gàttandu lekk ko ngir cofeel gu ñu am ci moom. Bu masaan di jàpp ndox mi muy jàppoo daawul laal suuf, dañ koy dëkkandiku di ko naan, di barkeelu ci moom.
Noonu la saxaaba yi meloon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ashraful xalqi. Mu feebar, feebar boobee ne doon 14 fan. Ca fukkeelu fan ba ak ñeent ci la génne àdduna bésu altine. Waxoon nañ la ko, xawaa yadan inda baadin fi taahubihi xaana raxilu lahu fi yowmihi alaalami fi yowmi mawlidihi fi bayti aichatin qabla zawali bi shahri almawlidi alazimi li laylatin qiila aw laylayni qad xalata wa qiila fi xubbihi fab'ath wala tanami. Tey nag ñu ngi tàmbalee yowma thulathaa'i qad qiila al ufulu lahu xissan laqad taaba fi bad'in wa muxtatami. Foofu la ñuy doore tey. Xanaa ñu firiwaat ba abyaat yi jiitu rek pour mën a delsiwaat. Muy xawaa laq na yadan 15 fan moom feebar ba. Talaata la ko feebar bi daan na talaata, bankal sa baaraam, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, muy une semaine. Àllarba, alxamis, ajjuma, altine, mu daldi génn àdduna moom ashraful xalqi. Ban waxtu? 1 heure mooy la quart. Moo tax mu ne xawaa làq na moom feebar ba yaddan 14 jours inda baanin fas leen gaa yi siira. Kon am na ñu wax leneen parce que am na ñu wax 13 jours. Fii taahubihi ca waajtaay wa xaana teew na arraxilu laxas ga lahu ñeel ko kañ fii yawmihi alaalami ci bésam ba ñu xam boobu bés benn la. Mu ne fii yawmi mawlidihi, muy bésu juddoom ba, muy bésu altine. Fan? Mu ne fii bayti Aïchatin, ci néeg sunu maam Aïcha. Fan? Mu ne néegu Aïcha. Kañ? Mu ne qabla zawal, une heure mooy la quart. Ban weer? Mu ne bi shahril mawlidil azimi, ci weer juddoom bu màgg wa. Waaw, moo tax mu ne li laylatin, ci génn guddi. Aw xiila am na ñuy wax ni aw laylani wala ñaari guddi xad xalataa ba mu wéwee ci la loolu amee. Wa qiila am nañu wax fii xubbihi ci fukki fanam yi ak ñaar. Fabaas na nga gëstu wala tanamu tëbul nelaw. Ñu tàmbale nag yawma thulasaa yi, mu ne bésu talaata nag yawma thulasaa yi foofu la ñu dooree. Qad qiila al ufuulu lahu xissan laqad taaba fi bad'in wa muxtatam. Yawma thulasaa yi mu ne bésu talaata, altine la gaañoo, waaye xad xiila wax nañ ne al ufuulu suux ga pour xissan ci yëg lahu ñeel ko yawma thulasaa yi bésu altine la, bésu talaata la, bésu altine la gaañu, waaye talaata ci la siiw parce que kenn ñemewul wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn àdduna. Kenn ñemewu ko wax, kenn kenn, ndax Omar a bocc jaase di wax ne ku ma dégg ni wax nga ni yonent bi deena, ma dóor la sama jaasi ji tàqale sa bopp ak sa baat. Omar dof rek, danañ ci ñëw ci abyaat ci kanam incha allah. Waaw, noonu la demee de. Mu ne nag xissan ci yëg al ufuulu suux ga loxoo ñeel ko xaddi xiila wax nañ yow ma sulasaay bésu talaata la. Xat taaba tey na, la xat taaba tey na fii bat in ci tàmbali wa muxtatami ak mujjantal. Moo tax ba Abubakar ñëwee def na ko yaa rasulallah tibta xayyan wa mayitan. Waaw, tibta xayyan wa mayitan, bi ngay dund laab nga tey nga, waaye bi nga génnee àdduna la rawati. Waaw, ay sa gannaaw la ashraful xalq. Cey bés boobu tàngoon na, ay waay bés boobu metti te tiis waay. Allahu akbar. Omar dof, Aliyun lafañ, Usmaan muuma, ñoom ñëpp tàqali ko seen sago. Madina mel ni luy bëgg a toj, doj yi mel ni montagne yi mel ni luy bëgg a xar, garab yi mel ni luy buddeeku, ndax sangu àdduna ak àllaaxira bàyyi ko na fi. Boobu bisa rëy, boobu bis moo tiis loolu, boobu bés allahu akbar ci kaw suuf, allahu akbar. Boobu bis, imagine toi, xoolal rek, imaginel bés boobu, ku mel ni yonent bi ci biir saxaaba yi ñu tàgge la ko. Oh, boobu tiis. Waaye fii qawlil ashhari anna dafna laylata arbiaa fi jawfi laylin fadri waxtakimi.
Aha, kañ lañu suul yonent bi? Mu ne bésu àllarba lañu ko suul. Waa lan moo tax? Parce que summa amaatuhu fa aqbara, Yàlla moo ko wax, nit bu génnee àdduna jullit nañ ko daldi suul. Bu dee suba la na yendu ji ca armeel ya, bu dee guddi la na fa fanaani. Waaw, summa amaatuhu fa aqbara. Te yonent bi génn àdduna altine, talaata, àllarba ci digg guddi ñu soog koo rob. Mu ne fii qawlil ashhari, waaw, ci wax ji gën a siiw, anna dafna, naka rob gi suul yonent bi, laylata arbiaa, mi ngi am ci guddik àllarba. Kañ, ban waxtu? Mu ne fii jaw fi layli, ci digg guddi lañu ko suul. Mu ne fadri, na nga xam waxtaki mi te nga xereñe. Yonent bi génn na àdduna altine, talaata, àllarba ci digg guddi lañu ko doog a rob. Lan moo waral loolu? Ñu yeex koo suul. Mu mel ni waxtu dab nanu. Di leen jox rendez-vous incha allahu taala ci numéro bii di ñëw. Di leen fàttali numéro téléphone yi nga xam ne ku nu bëgg a topp suñu programme, wooteel 77 283 13 64 wala nga woote ci 77 531 00 04. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe, Imam Xaaji Bàcc Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.